Su fekkee ne njaaloo ga da ko def ay yoon yoon, lañ koy door a àtte àtteb jeeg, nga xam ne kenn du ko sañ a forcé, te it bala ñu ko mayee day wax ci làmmiñam. Waaye su fekkee ne njaaloo ga benn yoon rek la, moo xiig ñooyemoo. Wa yajri alxilaafu aydan fi lbikri allati tuyibat bi nikaaxin summa maata anha zawjuha aw tallaqaha wa rajaxat ila abiha qablal buluuxi. Jigéen suñ ko mayee ci bam doonee gone, bam demee ci jëkkër ja, jëkkër jote na ak moom ba ndaw ga deñ, waaye da koo fase nag mbaa jëkkër ja faatu mu dellusi, te ba tey ci ndaw la nekk, maanaam ba tey rek kàll feegut. Wax ji ci gën a wóoru mooy ba tey baayam sañ na koo forcé. Su dellusi woon nag ànd ko kàllafe moom, kon jeeg dëgg-dëgg la. Masala moom da am wuute moo tax, waaye li mu wax rek moo ci gën a wóor. Wama sëy ba nga xam ne bi xaq bi nekk na ci ak faslu li ab dog la fi xukmi faasidi nikaaxi ci àtteb aji yàquy sëy ba, wama ak la nga xam ne yataallaqu dana aju bi ci moom. Day wax nag sëy boo xam ne yoon seet na ko ba ne baaxut ak la ci aju ci ndax bu ca doom amee des na ko bàyyele jëkkër ja wala dees ko ko bàyyele, ak it ndax sëy bu yàqu bi faaw dañ koy tas wala mënees na ko dabaatal defar ko, yu mel noonu lay wax. Wa faasidu nikaahi aji yàquy sëy mahma waqaxa saa yu tàbbee fal fasqu firiga fiihi ci moom aw talaafin wala dabaatal shuriha yoonaleef na ko. Bu yoonu seetee sëy ba ba ne baaxut, benn muy loo xam ne faaw da koy tas wala muy loo xam ne day wax ñu dabaatal ko defaraat ko te bañ koo tas. Moom lay saraana yaani anna fasida nikaahi laa yaxloo min ahadi amrayni imma alfasxi wala budda wa imma talaafiihi bima yuslixuhu, fa in kaana fasaaduhu min jihati alxaqdi ka tazawujin bi xaamisatin aw bi maxramin min nasabin aw radaahin aw sihrin fa fasquhu waajibun qabla albinaayi wa ba'dahu, fa in fusixa qabla albinaayi fala shay'a fiihi ala zawji, wa in fusixa ba'da albinaayi fa fiihi almusamma in kaana wa illa fa mahrul mithli. Mu ne sëy bu yàqu mënta génn yaari mbir yi, benn ñu tas ko mbaa ñu defaraat ko. Su fekkee nag la ko yàq ci wàllu maye ga la, ni ki ka mu takk da di ab juróomeel, moom góor gi fekk na mu yore ñeenti buum, mbaa ka mu takk day ab araamanteem, waru koo mën a takk ndax jege ci askan mbaa ci nàmpaale mbaa ci goromaale. Boobu sëy moom faaw dañ koy tas, moo xam wéet am na moo xam wéet amut. Bu ko yoon tasee te fekk jotewuñ dara, jëkkër ji dara du ko ci war, ku nekk day dem rek. Buñ ko tasee na te fekk ñu wéet nag, kon dañuy seet can mënu caa ñàkk moom. Bu fekkee ne am na can guñ waxante woon ñu joxe googa, bu fekkee waxuñu woon genn nag ñu joxe canu kem. Fama loo xam ne fasaaduhu yàqoom nga yaxussu dana jagoo xaqdahu fasam nga, fa fasquhu kon firéem nga xabal binaay nekk na ci njëkk wéet wa baadahu ak ci gannaawam. Bu fekkee la tax sëy bu yàqu mooy jëmmi maye ga ci boppam moo baaxut moom, faaw dañ koy tas. Nga teqale foofu nag ne bu fekkee ñépp a dogu ci ne boobu sëy baaxut, muy ci biir ngir mi muy ci bitti ngir mi, ni ki takk ab juróomeel wala kum araamanteel, bu ko yoon tasee itam duñ ca tudd fase, tas na ko tas na ko rek, nga xam ne kenn du ca tudd tase. Takk-takk bi mooy bépp sëy boo xam ne yoon nee na baaxut te ñépp a maase ci ne baaxut, bu ko yoon tase itam kenn du ca tudd fase, nga xam ne bu doon luñ mën a defaat gannaaw bañ ko tasee kooku ñëw takkaat ko it, day mel ni mu ngi koy door a Takk tey tey tey. Tas gañ ko tasoon ñu ko jàppe am passé di ko wàññi muy benn, naa ko boo fasewaatee muy ñaar, dañuy jàpp ne rek tey tey la ko njëkk a takk, lu njëkk la, yoon faalewu ko. Su fekkee ne nag yoon tas na ko moom sëy bu yàqu bi, waaye nag ñépp dajewul ci ne sëy boobu bu yàqu la, doon ci sax ngir mi moom maase nañ ci ne sëy ba yàqu na, waaye am na nag ñu wax ci ñu nekkul ci ngir mi ne sëy boobu kat yàquwut, kon am na wuute. Bu ko yoon seetee ba tas ko ci ngirum Maalik it, dañuy wax ne fasxun bi talaaxin la, dañ koy firi te jàpp ne fase la boole ci, nga xam ne bu kooku ñëwaatoon takk ko, ndegam lu ñu mën a takkaat la, dañuy jàpp ne fase na ko benn yoon ba àggal, su ko fasewaatee rek ñaareel lay doon, yaari buum daal moo ko cay dese, ndax tas bu njëkk ga yoon am pase la ko jàppe woon. Wal fasxu bila talaaxin wala yaxtaaju ila xukmi xaakimin in kaana mujmaxan ala fasaadihi kal xaamisati wal maxrami wa bi talaaqin in kaana muxtalafan fiihi walaw xaarijal madhabi ka nikaahil mutalabbisi bi ihraamin wa sarihi shixaari. Wa ma sëy boo xam ne fasaaduhu yàqoom nga mina sadaaqi tukkee na ci wàllu can ga, faxoo kon moom baaxin aji des la bi mahril misli ci canu kem baadu ci gannaaw ba. Sëy boo xam ne yoon seet na ne baaxut, waaye nag la ko tee baax mooy can ga ci boppam moo mataliwut sarti can, mel ne mu cane ko loo xam ne araam na ab jullit moom ko mbaa lu wóoradi, kooku moo gën a yomb ay mbir. Su fekkee ne yëg nañ ko te joteeguñ dara dara, kon dañ koy dindi, waaye su fekkee fekk na ñu wéet, dañuy bàyyi sëy ba wéy, ñu wacc can ga nga xam ne baaxutoon te wax nag jëkkër ji joxe canu kem. Moom lay wax naa wa in kaana fasaadu nikaahi min jihati sadaqi ka an asdaqaha xamran aw xinziiran aw ba'iran shaaridan aw naxwa dalik, fa in xusira alayhi qabla duxuli wajaba fasxu, wa in ittuliha alayhi ba'da duxuli turika wa sabata bi mahril misli. Bala noo jàll nanoo jàng saraabe mu ne wa in maata ahadu zawjayni qabla fasxil muxtalafi fiihi warisahu lxayu illa nikaaxal maridi fala yarisu alxayu minhuma almayita. Sëy ba nga xam nañ caa wute wér naa wérut, bu fekkee dañoo topp ñu wax ne wérut bari ko tasit, su fekkee ne laata ñu koy tas kenn ci ñoom ñaar daa faatu, kay dund da koy daldi doon. Lu may nag sëy boo xam ne góor ga dafa tawatoon ñu aaye ko takk, wala jigéen ca tawatoon ñu aaye ko wut jëkkër, te teewul mu def ko, kooku moom bu ca mën di faatu it ci njëkk ñu tas sëy ba tax kay dund doon ko. Wa yaxsulu at tahrimu bihi bil xaqdi wal wati kas saxiixi wa xaysu darul xaddi, boo fi xam ne jiñ géttan gën ak luy sax lay doon, yal xaqu kon dana yéeg baay ba alwaladu doom ja fi kulli ma ci lépp loo xam ne xadd fasada yàqu na mina nikaaxi ci sëy ba. Bépp sëy boo xam ne yoon nee na baaxut, waaye nag jëkkër ja wéet ga wéet ak soxna sa du tax ñu géttan ko ca di ko jàppe njaaloo, boobu sëy bu ca doom juddoo jëkkër ja la ñuy moomale doom ja ne ko sa dooma. Doon nag sëy boo xam ne yoon dafa jàpp ni yàqu ni yàqu gu wér a wér, yàqu yaxeet nga xam ne day jàpp ni jëkkër ja moo ko tey fa njaaloo rek daal di koy géttan, kooku bu ca doom juddoo itam dañ koy jàppe doomi njaaloo di ko moomale jëkkër ja ko yaay baayam. Moom lay wax naa summa fi luxooqil waladi zawji tafsilun.
In duri'a anhu alxaddu li shubhatin sawaun kaana nikaahu mujmahan ala fasaadihi an nakaha mahraman wa xaamisatan gayra aalimin fihima wa kaana muxtalafan fihi ka sarixi shixaari wa talabbusi bil ixraami laxiqa alwaladu bih wa in lam yudra anhu alxaddu lam yalxaq bi illa fi masaila yuxaddu fiha yulxaqu bihi alwaladu, unzur almutawalaat. Sëy bi yoon ne waxut yàqu na, naa nekk bu ñépp dogu ci ne yàqu na, mën naa mooy bu ñu wutee ci mën doon daal moom ko yéexee dindi doom ame ca gis ne bu géttan kër ja mel ne fa takkoon araamanteem, ki mu takk mbokkam mu jigéenam wala yaayam, nga xamutoon nag ne yaayam la mbaa mbokk mu jigéenam la, mu takk ab juróomeel ay nag teyu ko, xamutoon ne lu aay la mbaa dara, yépp ca doom juddoo koy moomal doom ja ne ko sa dooma, ndax yooyu kenn du ko ci géttan. Sëy bu ñu wute it àtte bi moom ci googu wàll benn la. Fekkee ne daal ñu géttan jëkkër ja te lam def njaaloo ca doom juddoo mooma, suñ jàppee ne amul luy tee ñu géttan ko des koy géttan, doom juddoo itam su ko ko ayale. Ñu ne takk-takk bi mooy bu yàqu buñ ko tasee waaye yoon du géttan kër ja, doom ja moom lañ koy féetale ne mooy baayam. Fekkee nag daa seet ne moom day géttan rek jëkkër ji, ndax lii moom njaaloo dong la, doom ja diis ko ko féetale, maanaam ko ne yaay baayam. Na masala yuñ ci teqale yoo xam ne moom na géttan kër ja dutee ñu ne ko doom ji sa dooma. Na juróom masala yu ci ràññiku yoo xam ne ko boole ci way nasabun wa xaddu lan yajtamiha la bi zawjatin talaatin fasmaa butuutatin xaamisatin wa mahrami amatayni xurratayni faalami. Géttan ko ba noppi ne ko yaay baayam, ñu bokk tase lu may juróom yi ëpp na ko waaye juróom daal la tudd. Jëkk mooy fase soxna te yoon bàyyi ba jëkkër jaar fa bu ko daal di koy takkaat te jëkkër jaaru fa, amee doom bu géttan ba noppi male ko doom ji ne ko sa dooma. La jigéen jooju mu fase ñetti fase nu bàyyi ba jëkkër jaar fi tolloo ca idda ja joteeg moom, boobu idda ji jeexagut daal joteeg moom lu dul bu koy may, moo ko tey xam na ne moom araam la. Ba mu ko takkaatee jëkkër jaaru fa, bi mu joteeg moom ci biir idda ji moo ko tey, muy géttan ci doom juddoo ko doom ci sa dooma. Takk ab juróomeel mu wóor ko ne ab juróomeel la moom moo ko tey, tamit tey moom daañu ko géttan, amee doom nag ñu ne ko sa dooma. Bu takkee koo xam ne ab araamanteem la, amu ko faw ko mën takk benn yoon, yaayu soxnaam, doom bu jigéeni soxnaam si nga xam ne xës na wéet ak moom, takk ko tey ko joteeg moom ba am ca doom, dañ koy géttan jàpp ne njaaloo na te du tee ñu moomale ko doom ja. Mu ne nag wa amatayni xorratayni bi mooy jënd ku ñuy jaay koo xam nee nañ jébéer la, ay ko mu wóor ko ne moom boo tooñ di ko jaay waaye gor la, la jébéer lañ koy moom muy jënd moo ko tey, du jébéer la koy jënd xam na ne gor la, moo tax ñu tudde ko wér ci wet, tudde ko gor ci wet. Jënd ko nag tey ko tey moom ba mu ëmb da ko géttan, doom juddoo ko yaay baayam. Ak ku jënd jébéer boo xam ne wóor na ko ni saa yu ko moomee rek dal di war a gore, mbaa boog daal jébéer la boo xam ne moomee te warta gore it na mu joteeg moom, mu tey ko nag joteeg moom. Ci amee doom dañuy jàpp ne Mu njaaloo ñëyam géttu géttanu njaaloo te du tee ñu moomale ko doom ja. Bi mu jënd araam ci moom mu joteeg moom, mën nga koo misaale comme mu jigéenam nekkoon ja mu jënd ko, moom daa war a gore fi saasa, am na xam nga ni mu joteeg moom. Boog bun doom bu jigéeni mbokkam, doom bu jigéeni mbokk jébéer itam araam lay araame bu fekkoon ne du jébéer di gor. La boroom saraa bi di saraana suuratul mabtuutati an yatazawaja arrajulu almar'ata falida minhu fa yuqirra annahu kaana tallaqaha talaatan raajahaha qabla zawjin aalimun bi xurmati dalik. Wa suuratul xaamisati yatazawaja arrajulu almar'ata fa yulidaha summa yuqirra lahu arba'a niswatin siwaaha wa annahu tazawwajaha ya'lamu hurmatal xaamisati. Wa suuratul mahrami an yatazawaja imra'atan yulidaha yuqirra annahu kaana ya'lamu xurmataha alayhi qabla alwati nasabi aw radaahi aw sihri almu'abbad. Suuratu ihdal amatayni an yashtariya arrajulu al amata fa yulidaha summa yuqirra annaha mimman tiqu alayhi bil milki. Wa suuratul uxra yashtariya amatan fa yulidaha yuqirra bi annahu kaana aaliman bi xurriyatiha hiina alwati. Lati ñeel na jigéen ja nga xam ne kaana bihaa ca moom istimtaaxun ak bànneexu sadaaxuha canam ga lélaxoo di goñeel moom kër ja imtinaaxun ak bañ. Boo xam ne nag bi yoon nee na baaxut ba da koy tas, waaye koy tas fekk na ñu jote ñoom ñaar, can ca mën a ñàkk faw rek joxe can. Su fekkee tuddoon nañ can la ñuy joxe, bu fekkee tudd woon genn nag te canu kem. Moom la wax naa wali zawjati fi nikaahi alladi yufsaxu mutlaqan xala biha wa wati'aha as-sadaaqu kaamilan istamtaxa wati qabla duxuli aw ba'dahu ad dalika bi ijtihaadi alqaadi. Ne boobu yàqu na te faaw da koy dindi, moo xam wéet am na moo xam wéet amut. Xasee am ba mu di ko dindi itam du ñàkk jëkkër ja can gu mat lay joxe ndax wéet ga wéet ak sosa. Su fekkee ne nag wéet naa ak moom ni waaye àggul ci jotee moom ci sawukaay ak sawukaay, bànneexu ci yaram dong la, kat day seet jëkkër ja war a jox soxna sa rek ba joxe loo nag moom jëkkër ji can gu mat. Wal ko du ga li nikaahi ñeel sëy ba sirri ci ak nëbbu ujju ni ba def na ko mooy da war ñu moytu ko lu araam la. Bil istiktaami ak doonte ci ak sàkkoo loola xutta firiga yajibu dana war. Nikaahu sirri sëy secret mooy sëy boo xam ne laata ñu koy maye tolloo ci waxtu maye ga ku juboo ci kàddu ne dañ koy nëbbu secret wax moom laata ñuy maye wala fa ñuy maye lañ waxe loolu rek nikaahu sirri la, dañ ko war a tas. Moo xam wéet am na moo xam wéet ndax mu yàgg lool lool, bu yàggee lool lool de moom tasati. Bu fekkoon nag buñ mayee ba noppi da wax ne bu kët bi buñ ko wax, kon moom loola mën naa bañ a yàq dara, waaye nag nañ taxaw temm ci daal koy siiwal, lu waxante ñu bañ koo toppate daal di koy siiwal, kon mu daal di baax, ndax waxante nëbb gi gannaaw maye ga la.
Rabina yaani anna nikaaha sirri wa huwa mattufiqa ala istiktaamihi wa xadami ifshaihi qabla alxaqdi aw fiihi wax wa ama ba'da alxaqdi fala yaduru wa yajibu ifshaa'uhu wa yufsaxu ma kaana qabla alxaqdi aw fiihi qabla albinaa'i wa ba'dahu ma lam yatul fa in taala fala. Doxu jaay pay bil bodaxi jënde pay huwa moom ashixaaru mooy sarixu shixaar wa xaqruhu fasam ga maanaam mayem ga laysa lahu di ko ñeel qaraarun ak sax. Sarixu shixaar mooy góor ñi kenn ku ci ne wax na ji mu yilif ñu sartante ne amut am te it dañ caa boole ne ñoom ñaar du joxe can. Tudd sarixu shixaar nga xam dañuy mel ne kuy weccee rek yéen kay jox kee kee jox kee lee amutoon lee du am te it kenn du ci joxe can ci ñoom ñaar. Loolu moo tudd sarixu shixaar. Dafa tudd nag wajju shixaar ak tudd murakkabu shixaar. Shixaar mooy ñoom ñaar kenn ku ci ne da nga joxe can boole ca, waaye nag bu lee amutoon lee du am te da nga jox can may. Murakkabu shixaar nag mooy moom daañu ko joxeel can waaye ki dañuy wax ne deesu ko joxeel can. Yéen nga dégg ni ko saraa bi teqalee. Yaani anna nikaaha al musamma indahum bi shixaari laysa lahu qaraarun fi shar wa anwaahum talaata sarixu shixaari wa huwa wa murakkabun minhuma fa amma sarixuhu fa an tazawwijaka ànd ak ma lay may mayit ibnati masalan. Jàng wa usawwijuka mën ngaa jàng wa usawwijaka bila zikri mahrin li wahidatin minhuma fo alfasxu qabla albinaai wa ba'dahu wala wa wulidatil awlaadu duxooli biha minhuma mahrul misli. Jëkk bi mooy sarixu shixaar, moom la misaale nga ne ko sa doom bu jigéen ma may la sa doom bu jigéen, ñu tudd benn can kenn can ci ñoom ñaar. Kooku faaw dañ koy tas, dañ koy dindi. Wéet am na moo wéet amut. Ba yàgg lool ay doomi doom juddoo ci it du tee ñu tas ko. Amee nag kuñ ci wéetal ci ñoom ñaar rek ko jox can gaadu ci moroomam, ci wéetalut ca joxe dara. Waajuhu wa huwa yusamma li kulli wahidatin mahrun. Xukmuhu annahu yufsaxu qabla duxuli ba'dahu bil akthari min al musamma wa sadaqil misl. Xaar moom mooy can yàq rek mooy sart dañ sart ne bu lee amul lee du am, waaye ku ci ne na nga joxe can moom. Kooku nag fekkee teel nañ koo yëg magut dañ koy dindi. Ak wéet xasee am nag moom dañuy bàyyi wii kaw nag ñu xool bu fekkee waxte woon nañ can, can nga ñu waxante woon ak can moroomu jigéen ja lu ci ëpp rek moom la jëkkër jay joxe ci ku mën doon ci ñaari wàll yi. Bu minhuma ka an taqula lahu ni uxtaka bi mi an zawwijaka ibnati bila mahrin wa xukmu an al musamma laha yufsaxu qabla al binaayi wa yathbutu ba'dahu bil akthari min al musamma wa sadaqi al misli musamma laha mutlaqan wa laha bidduxuli mahrul misli. Murakk shixaar mooy Ñu joxe kenn ka can, bañ joxe kenn ka can. Mel ne li mu ko misaale, nga ne ko doom bu jigéen ma jox la canam mu tolloo 100 dinaar, it sa doom bu jigéen te yow dooma jox dara. Mooy kañu can moom yoras bu wéet xasee am moom bu ba wéy te woon muy 100 dinaar, canu kem lu ci ëpp rek jëkkër ja warlu ko. Kañ waxee ci can nag moom faw dañ koy dindi. Jotee wéetoo moom ñu waru koo dindi nag, kon du ko jox canu kem te mu mënta ñàkk. Kaali i àpp fexe ca can mahma fi la saa yoo xam ne négligé na ko, ni ko sàkkal ko dele firiga fii ci moom mi la jëf loof na ko xablal binaay ci njëkk wéet ga jë bu am ca teewal ne moom deesu ko teewal, sàkkal kon délai buñ xam ne buñ ci àggee la ko jëkkër ji joxe. Nag négligé bañ a tudd benn délai ne ci lañ koy joxe, mu xaw naa diis foofu te fekk ñu faaw dañ koy tas. Nag fekk na ñu wéet, ñu bàyyi sëy ba wéy ci kaw kër joxe canu kem. Mu le yaani anal kaali a wa huwa al muaxaru min as-sadaaqi la fa zaaka al matlubu wa in uhwila wa lam yuajjal fal mashhuuru min madhabi malikin yufsaxu qabla al binaayi wa yathbutu ba'dahu bi mahril misli. Woo xam ne yunaafi dana dàqonteeg alxaqda lay salu def ko sañ a def sart bu xëyru la dàqonteeg moom nag yuq na ko nangu bi tawhin ak coobarewu ba ñoom ñaar, muy jëkkër muy jabar, yoo xam ne sëy ci lislaam day yàq sëy ba. Yaani anna sharta allazi yunaafi alxaqda sawaun kaana min azawji alayha an laa yaqsima laha maha